Ndax Serigne Touba de guddi yi bari na lool, ñaari guddi yi Ndakaaru rek lay fàttali. Kaso boobee nag 2 mètres carrés la woon, tey Masaalikul Jinaan 65 000 mètres carrés la. Buñ demee nag ba Sëñ Muntaxa départ Touba ànd ak ku bokkal Serigne Touba ni dama leen a andil ngërëmal Sëñ Touba, ci tax ñu ànd mag ñi nga am ngërëmal Sëñ Touba nag moom laay jox kaddu gi muy Alaaji Mbàkke yu fay. Kon ku fi taxaw te bëgg a fekke déwén na ni jërëjëfe Serigne Touba, naa ko dégg ca kaw na ni jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Kon jëwriñ kaddu.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Maa ngi tàmbalee sama wax ci sant sëriñ bi, Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, di ko sant sant go amul tàmbali, amul fu mu yem. Di ñaan ñépp ñu santale ñu ko, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi, di leen ci siyaare, di jël siyaare bi ak nuyoo bi ak màggal gi di ko teg ci suñu sëriñ bu baax bu tedd bi di Sëriñ Fàllu mu Cheikh Souhaïbou mu Sëriñ Touba. Ñu ñaan Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam lii nga xam ni magam ju baax ja, suñu yaakaar ju baax jooju, ju sagu ji, taalibeeb Sëriñ Touba bu mag bi, murit bu mag bi, liggéeykatu Sëriñ Touba bi dul tàyyi, muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ak njabootuk Sëriñ Touba gépp. Moo ko woo jël liggéey bi teg ko ci loxoom. Gannaaw ba mu jëlee mbokkam mu baax mi nga xam ni jiite na fi ay at yu bari, ànd ko ñoom, muy Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu bokk turandoo, mu teg ci loxoom liggéey boo xam ni ca barab bu tedd bële moo tax ñëwul di jiite julli gi, waaye mel na ni mi ngi fi. Sëñ Fàllu mi mel na ni moo ne Touba, ndax njabootuk Sëriñ Touba gi kenn lañu, duñu ñaar. Moom nag day suñu cër, muy sëñ Fàllu Soyibu waa Ndakaaru. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ci mbaaxam ak ci clairvoyance su Sëriñ Muntaxa, mu jël julli géej gi ni ko del ñëw di ànd ak taalibey Ndakaaru yi di màggal julli gi sa maam julli woon ci biir géej gi, loolu jaadu na, ñoo ngi koy rafetlu te ñaan Yàlla mu yàgg ñu ko jiite lu yàgg yàgg yàgg, mu ànd ak wér ak man ak kattan ci kanamu njaboot gi nga xam ni njabootuk Serigne Touba la. Di gërëm comité d'organisation bi yëpp, di ci jiital jàmbaar yi nga xam ni ñoo fi newoon te nekkatuñ fi, tey ñaan Yàlla Yàlla yërëm leen, yégal leen ca barzaqu Xaadimu Rasuul. Di jël ñaan googu yi nag di ko teg ci loxo suñu jigéen, suñu wëlëre, suñu mbokku taalibe Adja Sodu Xuma. Ni ma ko doon waxee rek, moom taalibe la boo xam ni doy na référence ci góor sax mastamaak jigéen. Jàmbaaram rek ak détermination ak bëggam lu baax, bëgg a liggéeyal Serigne Touba, Moo tax mu toggoo coono yooyu yépp, waaye nag defalu ko kenn, boppam la ko defal. Sëriñ Tuuba lu jullit attewoo ci Yàlla na taalibe wala jullit attewoo ci moom. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaafa alayha. Loolu mooy diggante taalibe it ak Sëriñ Tuuba. Lu waay def, defe ni danga koo def ngir wone ni man nga ko wala li nga def rëy na, jàppal ni defaloo Sëriñ Tuuba dara, ndaxte la nga defal Sëriñ Tuuba moo la ko jox. Kàttan ga moom la, xel ma moom la, doole ja moom la, jox la ko ba pare bàyyi la ak ndam la. Buñ la gërëmee sant la, dañ la ko yéene, waaye kenn rekk a jër a gërëm muy Sëriñ Tuuba. Kon jërëjëfe Sëriñ Tuuba. Sëñ Fallou, ñoo ngi lay sant te it di wax nga ñaanal suñu jàmbaar jooju muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Sëriñ Muntaxa day sag bu rëy, néew ma nag ci yoon wi ñun murit yi, waaye ci diiney lislaam, di sag bu rëy ci réew mi, di sag bu rëy ci àddina. Toggoo coono yu baree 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 bari, taxul mu toggoo ko lu dul bëgg ñoo dimbali ànd ak ñun ñu liggéeyal Sëriñ Tuuba. Moo tax ba mu toogee mu wax waxam juréy jooju mu waxoon ni ku dem ma dem, ku demul ma dem. Waaye moom ku mu nekk ci sa kanam, wax dëgg Yàlla di nga mën a dem, ndax dina la ñimeloo. Jàmbaar la, gor la, jullit la, taalibe la. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. May nuyu nag toutes les autorités administratives yi nga xam ni ñoo ne ci boppu réew mi. Symbole yi nga xam ni yi mooy symbole mouridisme, te symbole mouridisme dara jëkku ci barabub Sëriñ Tuubaa bee nga xam ni foofu lañ ko mujj a gise ci zahir. Nde Sëriñ Tuubaa ba tey ci bëccëg am nañu ko gis, ñu mu doon muy pàkkam yu baax yi nga xam ni dafa ëmb bërëb boobu muy Touba ak li ko wër, muy jumaay Njaaréem, muy jumaay Poroxaan, ba jumaa ji ñu def ci dëkk bi ñu tudde ko Masalikul Jinaan. Sëriñ Touba dëgg la, lii mu def ci géej gi kenn mësu koo def, waxal na ko boppam, mi ngi nii ci bayit wa man yulqini fil bahr rawman li gurbati. Waaye booba ka ko fay yóbbu xamu ko, ndax dafa doon jéem a sànq te xamul woon booba Yàlla teg na univers. Nag buñ koy wax nit ñi xamuñu luy univers, dañ defe ni suuf si la. Univers kenn xamul fu mu yom, c'est tout le cosmos avec les planètes. Nga xam ni ay planètes ak i exoplanètes yoo xam ni kenn xamul fu mu yem. Booba lépp a ngi ci loxoom bi mu téye ko, ndax Serigne Touba xajul ci barab, mbiru sans borom la. Serigne Touba n'a pas de contenu, dara mënu ko contenir.
Lépp nag a war a mën a nekk ci moom. Mu ni booba mi ngi ci loxoom l'univers. Nee na booba Yàlla jël na univers teg ko ci loxoom, te univers kat géej gii moo ci gën a tuuti. Kon géej mënalul sëriñ bi dara. Waaye sëriñ bi dafa waxal boppam ni bés bu nekk muxjizaat la. Dañoo jël gis muxjizaat bii rek, waaye sëriñ bi bi mu fi nekkee ba bi mu fiy jógee, ñu noppi koo gis ba tey jii, bésam bu ne muxjizaat la. Loolu du fi jeex. Waaye nañ def yëfu nit. Yëfu nit mooy les symboles que Serigne Touba a laissés sur terre. Nañ fexe ba ñun murit xajuñu ci dara. Touba nee mu mel rafetul, jaaduwul. Sëñ Muntaxa bu taxawee bëgg dara, woote ci jumaa ji, ñii di coppati di ko jox. Touba fees dell kum ndox, nit ñi amuñu fu ñu toog, amuñu fu ñu dëkk. Ñun ñii ñoo ko war a defar. C'est nous les mourides. Nañu def des travaux communautaires. Tous les grands peuples du monde ont fait des travaux communautaires. La muraille de Chine compte des milliers et des centaines de milliers de kilomètres. C'est des Chinois qui l'ont fait, qui l'ont fait plutôt. Sans compter les autres. Am na ñoo xam ne gas nañu te gas nañu ay fleuve, am na ñoo xam ne génn nañu ndox dëkk, am na ñoo xam ne indi nañu ndox dëkk. Dëkkub Sëñ Touba bee boo ko tiimee ci kaw dëkk bépp fees ndox. Ñu am lu ëpp 300 000 ménages yu fa yeewoo. Amul kenn ku jënd sa kër, wala ab commerçant moo ko jënd wëlbati ko jaayaat la ko ay millions yu bari. Ña fa jëkk-jëkk dañ leen a may kër. Ku ñu may kër nga jël 30 millions, 40 millions, 50 millions def fa. Doo fay ordure ménagère, doo fay taxe foncier, doo fay taxe de branchement d'eau, doo fay sax ndox. Waa nga nekk ci dëkk, ñu jox la pàkk ngay consommer ndox muy dem ci suuf si, ñu indil la ndox nga ciy sangu, di ci fóot, di ci root. Amuloo taxe foncière, amuloo taxe communale, doo fay dara. Ñu xool ndox moomu di wax sëriñ bi, di wax état. Balaa état ñëw, ñun nañu engagé wu. Il faut qu'on s'engage. Il faut que murid yi di engagé wu. Sëriñ bi bu mu ñu yërëm, sëriñ bi waru ñoo yërëm. Li ci Baay Faal, li ci waa Njenne, li ci waa kër Sëñ Daaru Asan Njaay, li ci Daaru Xuddoos, li ci Daaru Minam, li ci ay seexi Sëriñ Touba, bu ñu ni woon ku ci ne gasal 1 kilomètre de tranchée, ndox mi génn Touba, bala moo am 5 at ñu defar ko. Sëriñ bi bu mu ñu yërëm, nañu liggéeyloo, na laaji koppar ñu jox ko ko, na takk nit ñi ñu liggéey, gouvernement bi ñëw jàppale ñu. Ndaxte dafa am loo xam ne gouvernement moo ami jumtukaay, moo ami xam-xam. Bu gouvernement bi ñëwee, murid yi jóg, lu ñu bëgg a def Touba ñu def ko ci. Mais bu ñu toog di xaar ñu ñuy joxi koppar, koppar amatul ci àddina bi. Ñun ñii la Serigne Touba ku ci ne seexal na la, dem na ci sa poche def ci loo xam ni xajatul ci yow. Kon bon maa ngi woo sama mbokku taalibe yi, maa ngi woo sama mbokku taalibe yi, nii Touba mel rafetul. Nañu am kersa ci Serigne Touba, nañu am kersa ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nañu am kersa ci njabootug Serigne Touba gi.
Liggéey mu law ma doom, lii moo nekk ci sama poos, maa ko liggéey mu law, maa la ko jox, maa ko tàmbalee.
Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Taxaw ci suñu mag.
Waaw.
Xam nañ keroog ba mu génnee àdduna yaa taxaw.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ko tàmbalee.
Kon bon maa ngi gërëm ñëpp di yemale foofu sama kàddu. Ah kañ maa ngi yemale lii, dinaa ko wax feneen. Je vais convier une grande conférence de presse. Je vais demander toutes les bonnes volontés, ñi nga xam ne am nañu xam-xam, ñi am koppar, ñu dajaloo dem ca sëñ mu ndox ko ko mu liggéey loo ñu liggéeyal Serigne Touba dëkkam boobu. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.